Ci barab bi jéye ji amee, ña dëkk ci wet ge, ña doon romb, ñépp daanaka njàqare moo leen mujj dal. Seen gët yépp ñu teg ko ci ñi ñàkk seen bakkan ci anam yu doy waar. Mu di ay image yoo xam ne yu jéggi dayo la ba kenn mënu ko wone ci télé bi. Accident ba mu nga amee ci voie de dégagement nord bi ñu duppee ko VDN ca booru Mermoz. Bu ñu sukkandikoo ci seede yi, ñaar ñi ñàkk seen bakkan dañoo bëggoon a jéggi tali bi dem ca beneen voie ba. Bi nga xamee ne oto bii di ab 4x4 taxaw na ngir may leen ñu jàll, yombalal leen jéggi bi, camion bi ci la daal di yegsi ak vitesse bu jéggi dayoo. Chauffeur bi mënatul woon téye camion, du ñàkk sax système de freinage bi moo am ay jafe-jafe, ci la daal di mbëkk 4x4 bi ba noppi laata moo jël ñaari jigéen yooyu nga xam ne daf leen mujj faat. Sapeur pompier ya teewoon kon ca VDN bi, ay jafe-jafe lañu amoon ngir jël néew yi ñu faatu mën leen a yóbbu ca hôpital ba wala sax la desoon ci seeni néew. Chauffeur bi moom, ci li ko soxal, ñenn ñi dafa dawoon bi jéye ji amee, wante ca mujjantal gi teg nañ ko loxo, moom ak ñett ci ay apprentim. Ñoom ñëpp di ay ndaw, seen at toll ci 25 jàpp 30 at. Jamono ji yóbbu nañ leen ca école police foofee nga xam ne sorewul dara barab bi accident gi amee.